Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xabaat, maa ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, dégg naa laaj bi ci fiddaaw, ndax sëñ bi am na fu mu ko indi ci téereem. Waaw, sëñ Tuubaa indi na ko ci ñaari téere yu ma gisagoon de. Bu njëkk bi Sirkul Jawaahir, page 104, sëñ bi nee na: wa man qaala laa ilaha illa allahu 70 alfa maratin, 70 alfa maratin kaanat lahu fidaan min annaar, wa man naja min annaari daxala aljannata ila an yakuna min ahli ahraaf. Ba wax ji àgg, mu ne ko wax laa ilaha illallah 70 yoon, mooy 70 000 fois, nee na loolu ak jotoom la ci sawara moom mi ko wax, te ko mucc ci sawara dugg àjjana. Loolu de sëñ bi indi na ko ci Sirkul Jawaahir. Kon mooy 70 000 laa ilaha illallah. Xam naa am na leen lu mu waxaat loo xam ne tamit xaw naa nur loolu, waaye boobu nag xadisu Ibnu Abbas la ci Sirkul Jawaahir. Mu ne Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ne am na kenn ci saxaaba yi dafa ñëw ci benn armeel, mu doon gas rek di gas foo xam ne dafa jàppoon ne du bàmmeel. Nee na mu gis ci nit kuy jàng sooratu Mulki ba àggal ko. Nee na mu ñëw xibaar ko yont bi, yont bi ko: hiyal maanihatu, hiyal munjiyatu, hiyal munjiyatu tunjihi min hadabil xabri. Kon mulk bokk na ci yi tax a mucc ci mbugalum bàmmeel. Kon ci Sirkul Jawaahir daal lii am na ci. Boo demee tamit ca Majmahun Nurayni, foofu moom sëñ bi daf caa gën a détaillé sax ci wàllu fidaaw, gën caa xóotal. Gis nga sax suratul Mulki, suratul Mulki moom itam ku koy jàng guddi gu jot ak suratul Sajada, sëñ bi wax na ko ku koy def sun borom dan la musal ci mbugalum bàmmeel. Loolu moom yaakaar naa sëñ bi sax indi na ko ca Masaalikul Jinaan. Sëñ bi indi na ko ca Masaalikul Jinaan, suratul Sajada ak suratul Mulk. Waaye nag boo ñëwee ci Majmahun Nurayni moom sëñ bi dane: wa amal fidaau fa mimma yanfau almayita aydan bi fi'lihi li nafsihi fi xayaatihi aw yufalu lahu baxda mamaatihi. Nee na jotu ci sawara moom bokk na liy jëriñ néew bi, benn mu defaloon ko boppam ba muy dund, wala ñu defal ko ko ginnaaw ba mu faatoo. Wa huwa nag moom fi daaw moomu jotu sawara anwaahun ay xeet la, min ha bokk na ca alhaylatu laa ilaaha Muhammadu Rasulullah 70 000 yoon. Mu ne wa min ha bokk na ci fi daaw yooyu ba tey ca Majmahun Nurayni al basmalatu 12 alfa, 12 alfan, bokk na ci 10,002 ci bismillahi rahmaani rahim baada taxawuti. Mu ne ngir lañ soloo ne képp ko jàng 1000 yoon fa qad istara nafsahu, da ngaa jënd sa borom, da ngaa jënd sa bopp. Am na luy woote jóge ci wetu Yàlla ci asamaan ak suufam ne ala inna fulaanan atiqullah, diw mi gorel nañ ko. Fa man kaana lahu tibaatun alayhi falyaxuduha minallahi, comme ameloon àq jooju dañ ko demal ci Yàlla mu kii la ko. Mu ne moo tax as Cheikhu Ahmad Ibnu Xuseynu radiyallahu anhu nee na am na waliyu bu mag wu nekkoon ci Maroc, wirda moom bis bu jot moo ne woon loolu. Nga xam ne kon dafa mel ne bis bu jot dafa bëggoon a goreel boppam, dafa bëggoon a goreel boppam. Sëñ bi nee na ba tey bokk na ci yu mën a musle ci mbugalum bàmmeel muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bokk na ci fiddaaw yi ba tey wa minal fiddaay aydan qul huwa allahu ahad 40 maratan, 40 yoon fiddaaw la ci sawara. Mu ne wa minhu bokk na ci fiddaaw ba tey allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika alfan lil hayyi wal mayit. Salaatu googu 1000 yoon Fiddaaw la, moo xam kii dund def ko wala kii dund defal ko ko faatu. Yii daal gis naa sëñ bi indi ko ci Sirkul Jawaahir fii axbaaris sarair. Yaakaar naa waxoon naa la mulk bi moom, yonent bi nee na ak bëggoon naa ne woon naa ngi sama xeet yëpp mokkal ko. Waddatu annaha fi xalbi kulli mu'min. Kon lii daal ñaari téere yi daal laa gis sëñ bi indi ci lu jëm ci wàllu fiddaaw. Wax na ko: wa suratul mulki bi kulli laylin taqil fata fil qabri kulla hawli wa kullu man asbata rak'atayni ba'da al xisaab bi suuratayni tayni al mulki wa sajdati fallahu ala yaxfiru fi xadin lahu ma faala min al xataaya suma yarfahu lahu darajatan wa baxdu yuktabu lahu xasratan bi kulli sanbin xad jana fa xaasa minhum al masaaya wal muna. Nee na surtout mulki moom benn bis guddi jot nga jàng ko dalay fegal mbugalum bàmmeel, dalay fegal bépp tiitaange, waaw, bépp tiitaange ci bàmmeel. Ba tey képp ku saxal ñaar rakka ginnaaw gee ci surtout mulki ak surtout sajda, Yàlla ëllëg da lay jéggal mboolem loo jëfoon ci ay ñaawteef, ba noppi yëkkati la daraja, ba noppi bàkkaar boo defoon mu wotteel la ko jëf ju baax. Kon lii sëñ bi indi na ko. Boo demee ci Duru Samin, sëñ bi indi na fa tamit yoo xam ne ay fidaaw la. Duru Samin nag téere la boo xam ne sëñ bi moo ko dajale. Gis nga: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi. Am na ñu def wa addi kamalika, am na ñu def wa adda. Nee na ñetti yoon yi wala ñeenti yoon yi wala juróom-ñaari yoon yi ak jotu la ci sawara, kama saxa anil asyaaqil fudala, ni mu wéree ci sëriñ su baax sax. Kon ku ko wax yetti yoon wala yenti yoon wala juróom-ñaar muy ak jotam ci sawara, sëriñ su baax si ñoo ko wax. Waaye gis nga: allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi xutbil kamali wal jalali wal jamali wa ala aqihi Jibrila al mutawaqi bin noori. Sëriñ bi nee na ca Duru Samin: sabxoona min haadihi fidaun min annaar. Ku ko wax 70 yoon muy ak njotoom ci sawara. Kon gis nga ci Duru Samin sëñ bi am na yum fa tudd yoo xam ne nii ngir ak jotu la. Ba tey sëñ bi wax na ne laa ilaha illa allah sayyiduna Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi allahu akbaru. Nee na arbaxun minha fidaun min annaar. Ku ko wax yenti yoon muy ak njotom ci sawara. Kon Duru Samin sëñ bi indi na fi yoo xam ne ay joto la, waaye yi ci ëpp nag yam indi foofa ci salaatu ala nabi la, ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wax naa ko sànq, Duru Samin nag téereb la boo xam ne ci salaatu ala nabi la, sëriñ bi moo ko dajale. Am na ci yoo xam ne wesar la woon, sëñ bi jël ko way ko. Moo tax xamu naan: suma salaatu wasalaamu maxtamar bi amrihi jalla waxda suunasar alayhi wal ashaabi xayral xawmi adada kulli saaxatin wa yawmi wa baadu fal nan sim salaatal qutbi al aarifi al allaamatil murabbi ani allati saabat lada ruwaati alfayni min dalaa'il xayraat. Kon ca Duru Samin daal sëñ bi indi na ci loo xam ne ay fidaaw la. Bi ma lay wax Silkul Jawaahir di la wax Nuur Daarayni, sama xel da ko faayoon. Léegi rek bi may julli tisbaar La sama xel dem ci duru samin, sëñ bi indi na ci ay fidaaw, indi na ko. Wallahu taala alam, wassalaamu aleykum.